Sànq live naa ba pare. Après ma gis ay daggit, ma gis Rox da doon live. Sànq live na, ndeke bi may live xëy na Rox ngi doon live, seetaanuma ko, mais ba ma paree gis naa ay daggit, dégg naa it lu mu wax. Mu teg ay audio ne ma lu tax ma dagg audio. Am na lu tax ma dagg audio yi, dafa am lu tax. Parce que ki mu wax la ma présenté, xëy na kooku tey jii fitam toogutoon, parce que bëggutoon ñu tudd fii turam, moom it xam naa xalaat ko tudd, parce que bu ko defoon rek coow day amaat, coow day jóg, moom xam na. Mais ki mu wax moo ma présenté, du publicité. Encore une fois, kooku mu ngi dund, mu ngi ci réseau yi, doyewu ma woon publicité. Rox, dëgg la, man maa la contacté, boole la ci publicité xbet nga am 1 million, loolu moom dëgg la. Mais audio yi ma teg sànq nekkuloon jamonoy publicité xbet ba. Audio yi ma teg sànq fan yee passé la. Te boo gisee ma doon teg di ko dagg, dama doon bañ fi ngay tuddee baatu kooku noonu feeñ, ma doon sóor, ma doon sóor, moo tax may avancer di dagg, di avancer di dagg. Te kooku tey jii bu déggee turam feeñ, dina am lu ko métti, parce que mu ngi ci TikTok bi, turam siiw na lool ci TikTok bi, te dafa am ñu ko def ennemi, te mu ngi ci TikTok bi. Man xulowuma ak yow. Sama biir live, live naa ba jeex, xasuma la, parce que dafa am lu ñu waxtaane ma ak yow ci suuf. Mooy li ngay rëccu mooy sunu jote bu njëkk, mais dootul am. Man it ma ne la même chose. Sànq ba may teg audio yi, kenn déggul ma ne maak Rox ak Amina Poté, affaire Amina Poté lañ doon wax, déedéet. Dama nga dégluwaat live bi. Dama ne Amina Poté, yaa ngi dem ci live ñoom Rox wala leneen, waaye man ak ñoom Rox réeroowuñu. Parce que dafa yaakaar ni que bu demee si live Rox, man damay am lu ma métti di wax ak ay ñoom Rox, day am lu may métti. Ma ne ko maak ñoom réeroo wunu, si suuf dañuy kaf. Audio yi ngi nii, déglul pour te montrer ma ne ko Rox réeroo wuñ. Te sànq wax na ko ci live am, nee na maak Kaliphone dañuy kafante di foo di ree, te loolu la ñu déggante nag maak moom. Donc Rox bu génnee ne man kenn duma dugal, dugaluma la. Audio yi ma teg tamit newuma kaay leen déglu Rox li mu waxanteel man ak affaire Amina Poté, kenn déggu ko. Bu doon loolu la ma rus. Audio yi du affaire audio xbet, déedéet. Xbet bee ko jiitu bu yàgg. Audio yi dafa am ku la woo si li nga ma wax, parce que danga maa woo ne ma Kali, diw de nee na dafa bëgg xamante ak yow, parce que mu ngi gis fan yii yépp sa live. Ma ne ko am problème, nga woo ko, dugal ko ci appel bi, ñu waxtaan. Nga ne ma après dina la jox dara, ma ne am problème. Mu jékki-jékki Wave dugg 300 000, mu ne jot nga, nee na 300 000 la la may, waaye beneen yoon dina la dóor 1 million wala leneen. Ma ne ko merci. Te kooku tey jii bu ma tuddoon turam, débat bu garaaw day ubbeekuwaat, parce que nit ñi bu boobaa dinañ la ne ndeke Rox yow da ngay ŋarale. Moo tax sànq bi ngay wax waxoo kii Sonko 2029 nekkal góor yàlla. Pourtant Rox ba muy wax sànq ne ko Rox nekkal jigéenu yàlla, mais jigéen bu toogee mu wax la dara, am nga droit leeral. Mais sa classe ki ñoo ma bañ ci TikTok bi, parce que lan? Parce que politique bañ nga ba ne bind Sonko 2009.
Léegi damay baalu gaay di ma seetaan ci saaga bi. Xawma la. Ñii di TikTok bëri na. Nga bàyyi fépp nga ñëw fi naa lay nekkal góor Yàlla. Lan laa fi def lu dul yëfu góor Yàlla? Dama fi def taatu neen. Jigéen bu waxee, góor am nga droit wax. Où est le problème? Où est le mal? Ah, léegi jigéen bu waxee na toog àdduna yëpp déglu ko, mais ñu ne góor noppil. Pour quelle raison? Pour quelle raison? Te sa yaay bu toogee di wax, sa papa wax, wala sa yaay bu waxee, sa papa dafa war a noppi. Xanaa jigéen a war a noppi? Ah, jigéen ñëw taxaw am lu mu leeral, man it ma ñëw am lu may leeral. Où est le mal? Ku bëgg déglu da ngay déglu, ku bëggul déglu nga dem sa yoon. Xeexuma, xulowuma, saagawuma, mais damay leeral. Sànq dama ñëw teg ay audio, ma ne maak Rox réeroo wunu, ay gaañ lañu. Mais loolooy dëgg, te moom it leeral na leen ko, parce que dégg naa si benn audio mu ne am na ku ko ne bàyyil Kaliphone, mu ne lu tax ma koy bàyyi? Dañuy audio wante, c'est vrai, audio mu ngi sama téléphone, moom samay audio mu ngi téléphone am. Mais contexte bi sànq moo demee noonu. Man new ma la Amina Poté ba mu ñëw sa live, sa digganteeg Amina Poté dundu leen 50 000 ans, ça me dérange pas. Mais Amina Poté laa doon waxal, ma ne ko ñoom Rox yi mënuñu la défendre parce que maak moom ay gaayen lanu. Déglul, ma ne ko déglul, mais new ma ko audio yi ba ñuy wax si Amina Poté, dama ko ne déglul fii Rox mu ngi naan sama chéri koko bi. Mais loolu exactement lu am la. Ba nga tegee tamit audio yi, ku dégg danga ma ñëw ne ma chéri koko nekk mu kaf ak man foog man xasuma la si, saagawuma la si, waxuma la dara lu ñaaw. Ba ngay naan boo joteeg Amina Poté génnee ma si, dugaluma la si. Bu ma la si doon dugal, dinaa jàpp ne dama joteeg Amina Poté mu ñëw ngeen di koy dooleel, ma xeex ak yow. Mais dugaluma la si. Dama doon leeral, damay bëgg yëgal ne Amina Poté bu jàppee ni que maak Rox dañoo réeroo ba muy siif di daw si kaalu Rox di fa dugg, maak Rox réeroo. Bu ko bëggee nag suba ñu réeroo. Mais dama ko bëgg wax, bu nee dama ko présenté benn kilifa pour mu defal ko publicité wala sponsor, déedéet, loolu amul. Te kilifa boobu ngay wax, bu dee yéen a ngi déggante tey ba léegi, bu ma tuddoon turam fii suba live bi day tàq. Gars yi naan c'est pas possible, c'est pas vrai, lii nu mën a nekkee. Xam nga, xam naa. Bu la neexee nag ñu egg foofu, man dama lay junj. Bu la neexee suba boo xëyee nga taal sa live, ma wax kilifa boobu kan la. Après sénégalais nag ñooy jugé. TikTok bi day yënguwaat de. Lu mel ni mi di laa la wax, man mag laa nag, lu mu dee dee maa la mag, même bu dee benn at lay doon wala ay mois. Donc réeroo ma ak yow. Bu la nit poussé nga naan da ngay réeroo ak man, doo si am intérêt. Surtout ñi nga réeroo ak jamono jii dafa bëri, te ñëpp dañuy bëggati taalat seen live di dalati sa kaw. Bul may, bul nangu loolu. Focusal si li nga nekk. Man sànq ba ma ñëwee, waxuma la lu ñaaw, xasuma la, naqarlu ma Amina lu mu dugg sa live. Taalal sa live ba gannaaw suba yëgal Amina. Mais dama ne Amina Poté laa tudd turam, du ñoom Rox ñoo la mën a défendre, parce que maak ñoom Rox réeroowuñ. Ma ne ko déglul audio bi pour nga xam rek Rox réeroowuñ. Audio bee ngi nii. Boo gisee ma doon tëb di kii, parce que dama doon bañ kii ñuy nëbb turam bañ a feeñ. Te bu la neexee nag suba boo xëyee nga wax turam la, doo ko wax, parce que boo waxee turam après ñu xool date bi kañ la woon, day am réeroo, parce que am na lu fi xewoon. Te li fi xewoon, lu tax coow li bëri woon feesoon dell, parce que kooku dafa jàppoon ne peut-être ay nitam ay bu ñu egg foofu, bu ñu egg foofu. Kon coow day am bu rëy, day yënguwaat TikTok bi, coow yi day bëri, nit ñi dañ lay xeeb. Du man la ñuy xeeb, yow la ñuy xeeb. Billaahi wallaahi wa taala, du man la ñuy xeeb. Man awma la ma si perte, mais yow yaa si am looy perte, parce que nit ñi dañu ne mais loolu nu mën a nekkee. Donc nañu close foofu. Boo ko bëggul close nag ba nit woo la téléphone Naan Kaliphone li mu la wax jéemal setal bu ko kii mu lay dugal nii ka naa ba mu tax la nga taal naan non foog mu leer diw ak diw ak diw la. Ah, yaa tooñ sa bopp de, wax dëgg fa Yàlla, yaay tooñ sa bopp bu boobaa. Bu boobaa yaay tooñ sa bopp, parce que kooku dina gêné wu. Boobaa ay nit dinañ samp tamit ay live poser cette question: mais lii nan la mën a nekkee? Donc j'en passe, amul problème, tënk naa foofu wàcc. Kooku fayal mu bañ a fay nga andi ko fii. Waaye Kaliphone li muy def baaxul, day xaawi sutura, day xaawi sutura. Mooy barki démb li ma dal ak kii, li ma dal ak colonel. Te sànq rek ndeysaan mu ngi audio waat di regretter. Colonel sànq rek mu ngi audio waat di regretter. Colonel dama ko teggil 600 000, mu ñëw bëgg jël sama 200 000 pour dóor ma ko. Léegi après ay nit di taf live: Kaliphone lu mu def baaxul, day xaawi sutura, nit kenn du ko toroxal, nit dañ koy suturaal. Te chaque jour nit sàcc seen bouteille gaz bu 500, ngeen dóor ko arrêt, toj bopp bi, yenu ko yóbbu gendarmerie. Nit jël sama 200 000, ngeen di naan ay wax sutura. C'est parce que du yéen lañ sàcc moo tax. Léegi daal Kaliphone lu mu def daal foog ngeen am lu ngeen ci ubbi seen gat yi. Nekk leen ay nit. Wala colonel sànq rek ndeysaan sama xarit bi, ah, colonel Babs, sama doomu ndey, mu ngi regretté, nee na mu ngi demandé pardon. Ba tey mu ngi pardonné wu de. Ana colonel sànq de lii dama yónnee.
Toute chose nag frère, man sama vocal bi dafa kali. Maa ngi lay ziar, ça va? Ci loo nekk, mbaa yaa ngi si jàmm? Avant tout.
Non, yow bloqué woo ko. Non, bloqué ma ko, dama supprimer turam. Boo xoolee fii gisoo, dama supprimer numéro mu wax dëgg fa Yàlla. Boo xoolee fii sax mu ngi noonu. Mais bon, ba tey mu ngi jéggalu. Mais déglu leen, après ngeen xool ni ngeen ko baale.
Toute chose nag frère, man sama vocal bi dafa consister juste pour jéggalu la, di la baalu àq ci lu nëbbu ak lu feeñ, di la baalu àq ci lépp lu fi jot a jaar. Kaliphone Sall, man Yàlla moo daf ma taamu la, séddoo la, daf la ngay sama nit depuis 2021. Ma topp sa ginnaaw, ci loo nekk ma nekk ci, ci loo nekkul nekkuma ci. Àdduna nag nii la bindoo, par la force erreur day am. Jëkkër ak jabar li ñuy jegoo jegoo dinañu xuloo ba ñu tàggaliko, bëñ ak làmmina dëkk teewul dañuy laale. Problème nag mënta ñàkk, surtout ci ñaar ñi ne. Te keroog dafa am li ma la wax, ma ne am na ànd nu muy mel, li nga naan jaralul kenn, jaral na nit dem yëkkati ay millions fay sax ngir tàggale leen. Loolu ça arrive. Donc ak lu mënti xew, dama bëgg nga xam ni njuumte day am ci ñaar ñi nekk. Man nag je reconnais mes erreurs, te nga xam ni fi ma la tegoon démb ak barki démb, tey laa la fa gën a teg. Kaliphone, man xamee ma la lu bon. Du ma mës a taxaw ci àdduna yàq la, du ma mës a taxaw ci àdduna wax ci yow lu ñaaw. Xëy na am na lu bari lu fi jaar, mais peut-être yow en âme et conscience boo toogee di nga xam ni yii nii ay problème mu àdduna la, mais am na noo xam te ni melu ma ko te bindoowuma ko. Lu tax nag ma gën a insister pour envoyer le message bi, démb damaa gis sa doom am ñu dem ci kontam di ko message. Moment bi nga koy teg commentaire yi, ñëpp taxaw di bind sama tur, colonel, colonel. Ma lay rassurer Kaliphone, illaa yow mi diine ci àdduna du ma jéem dara jëm si sa jëmm wala jëm si sa jëmmi njaboot, xalaatuma ko ci kaw suuf. Man lii fi jot am leçon la pour man rek, gën a xippi samay bët, ma gën a xam fi may teg samay tànk. Te tey bëri na ñoo xamante ni dinañ ñëw sax mbuboo sama tur, fekk laalewu ma ci, taqewu ma ci, ngir révolter loola yow, ngir bon loo sa xol, nga jóg dal sama kaw wala dara. Kali, man jéemuma dara ci yow lu dul lu baax. Tey sa live boobu su ma fa mënaatoon yéegaat, occupé fa waat fa place ba ma fa amoon, barki Alxuraan dama fay yéegaat occupé waat fa place ba ma ko amoon. Mais loolu nag day dépendre ci yow ak sa waa team. Saa yu leen paree ba gis ni amaat naa fa sam place, man boo moo kii su ma defee sama demande nga jël ma, na ma fa meloon démb ak barki démb noonu laa fay mel ba tey. Donc nag lii moo taxoon ma ne naa la message, jéggaluwaat la, baalu la àq pour lépp lu fi jot a xew. Nga xam ni tu es un frère et tu resteras un frère. Fii problème yi gën a mag yi am na, teewul nit ñi àndaat nañu waxtaan, toog juboo, trouver terrain d'entente. Man nag jéggalu la rek moo tax ma ne xaar ma yónnee la message bi.
Waaw, lii Lii sànq la.
Colonel, yaa ngi ci jàmm? Alhamdulilah, maa ngi ci jàmm. Ah colonel, yaa tooñ sa bopp de, yaa tooñ sa bopp de. Man de aw ma problème ak kenn te yàgg naa la ko wax, mais li nga ma def keroog, adduna bi yëpp dañuy seede ne wax dëgg fa Yàlla, même ñi ma bañ dañoo xamul yow lu la xew daal keroog. Moo tax ma ne est-ce que liggéeyuñ la. Réaction keroog envers man, xaw ma lu tax nga def ko. Wax dëgg fa Yàlla, te toujours soutenu. Lu ne laa doon dégg ay nit di ñëw, booy APR yi di wax colonel bàyyi na Macky Sall, lu ko wax ak ma ne ko non, je m'en fous. Booy nga def li ngay def, yónnee sama audio Malick Naar, ma ne garaawul, je m'en fous. Ma ñëw kañotal la, yëkkati la, siggil la kanamu ñëpp, ëlbati ko ay 200 000 tax nga def ma li ma def, paaka nga ma jam ci put booy. Moo tax sama réaction keroog ma ne nii laa mën réagir. Ah, wax dëgg fa Yàlla, man aw ma problème, mais souvent man sama feuille bi dafa xaw métti quoi. C'est ça li ma def yëpp, aw ma benn intention pour def la lu ñaaw, mais ni nga jógte woon quoi laa la fay, parce que avertir naa la toute une journée, topp sa ginnaaw, booy sama moonin, booy sama moonin, toute une journée nga ne da ngay xëccoog man, mais lu ko jar, sama xaalis la, du sa xaalis. Metal naa la 600 000, loolu laa la yéene, loolu laa la jox pour mu la gën a gore. Xam nga danga ma yéem.
Man mii de Kali, barke alxuraanul karim, affaire yi comme film ci man, comme si dama doon nelaw, jékki-jékki ñu yeema ci ay gént. Barke alxuraanul karim, comme si dama doon nelaw, jékki-jékki ñu yeema ci ay gént. Kaliphone, lii xaw ma lan la, xaw ma man ba tey damay toogaat di xoolaat scène bi ne man lan moo ma dal. Kaliphone Sall, fi ñu jaar, li ñu dund, ay sagaru 200 000 tax ma jaay sama ngor nii geen dund ak moom lii nii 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 nii. Billahi Kali, boobu ba léegi damay toog di saaga sama bopp, man xam ni foot bi yëpp man la, te ñëpp képp ku ma gis ba ci ñi ñu may woo, liñ may wax benn waat la: Kaliphone li mu war a def rek la def, dimbali na la ci lim la mën a dimbali, delloo ma xanaa le minimum nga yëkkati alalam delloo ko, c'était le minimum lu munoon xew. Mais nag bon, man nit tamit parfois il faut nga nangu destin. Lii lu mënul woon ñàkk rek la, lu waroon am la, lu waroon am la. Te Kali, problème bi xam nga ni tamit sama entourage bàyyiwuñ ma, te man ndeysaan ay fait de sëriñ dem di sangu di defar sama yaram, man gëwuma loolu, xaw ma ko wallahi. Te waxoon naa la keroog ci appel bi, dina jaral nit dem ci nit xam ni xëy na man ak yow complicité bi am, déggoo bi am, ñu def ci ay affaire, mais yow bàyyi woo sa bopp. Te Kali, man damaa bàyyi sama bopp, lu ñëw dal ma. Man daal leen laa lay wax, di la jéggalu te Yàlla rek tax.
Donc colonel jéggaluwaat na, namm na kër gi, parce que je sais très bien que li mu mënoon am ci kër gi, wërsëgam mënoon na fi jóge. Nit nekk Amérique sax gis ko, lijjantil ko këyit, dugal ko visa. Nit mënoon na nekk France, lijjantil ko këyit, dugal ko visa. Nit mënoon na nekk Amérique, jékki-jékki ne yor na ay business am Sénégal, xaaral mu dénk ko ko. Gis nga keroog am na ku ma woo, bëgguma tudd turam, kër gu rëy la yor Sénégal, amoon gardien. Gardien bi jamono jii dafa war a takk jabar dem. Kër gi da koy tëj, bu demee Sénégal moo si nekk, bu jógee Sénégal ñëw. Ci biir kër gi gaare na fa 4x4 buy jar ay millions ki millions ki millions. Daf ma ne woon est-ce que duma jël colonel bàyyi ko kër ga, 4x4 bi mu koy dawal di dem ay aéroport, di yóbbu ay client, di entretenir oto bi, moo gën oto bi gaare noonu. Wax naa ko ko, mu ne Kaliphone dimbali ma gaayen, dimbali ma kooku, jox ma affaire bi gaayen, Kaliphone jàpp ci gaayen. Na ne ko da ngay yàqal sa bopp. Saa man bu ma dëngoon TikTok bi du ma fi am 100 francs, te TikTok bi ñaata million laa fi am. Moo tax jub rekk am solo. Soof naa, ñaaw naa, tilim naa, xasaw naa, mais akamaa jub. Bi ma dalee live ba léegi, mbindeef musul yëg ci live ne Kaliphone Sall mii toog ci TikTok bi amel na ma 10 000. Nit du ñëw ne Kaliphone Sall kañotal na ma ba pare woo ma ne ma sama wàll ci kañot bi. Nit du génnee audio boobu, nit bu du génnee lu mu yónnee Kaliphone. Parce que xaalis sawaay moo la mën a yàq jamono ji boo si gorewul. Mais boo si goree, Du la yëngal. Suñu borom dafa def man dama say gore, parce que damay jàpp ne lu ma warut a lekk du ma ko lekk. Li ma nar a lekk nag, alaa kulli Yàlla dama koy lekk. Kon li ma war a lekk rek dafa war a tegu fu leer. Mais Ahmed Cissé di jaay jomba ñaaw ci TikTok bi, def na fi loo xam ne bu doon maa ko def damay tëj sama compte TikTok. Toog na fi ne day taxaw jigéen ñi, mooy avocat wu jigéen ñi. Mu toog mu live mu ne bépp jigéen bu dund métit, ñëwal nga wax ñu sa métit ban la la góor def. Benn xale bu góor ñëw yëg, xale bu jigéen ne man de maa ngi fàttaliku góor li ma def mooy ba may gën a nekk xale, góor daan na jël loxoom di ko def sama awra, ba noonu laa yàqee sama ndaw. Ma dem ba commencé di màgg di am 18 at, ay 14 ans, góor jëlaat ma profito si baaraam yi ñu ma doon baaraam ba sama kanam gi yaatu, daa di may tëddee. Te ñooñu ñu ma jege lañu te góor lañu. Loolu duma ko fàtte mukk. Ba tey jii nekk naa mag, waaye loolu day ñëwaat sama bopp bi. Ñépp jooy, ñépp jaaxle, ñépp yéemu. Ahmed Cissé ne ah, kii yoon bi kaam bi dafa garaaw. Ne xale bu jigéen bi looy yëngatu fan yi? Mu ne ko am na si lu ma doon yëngatu, waaye fan yi dama taxaw parce que yoruma. Mu ne ah, duñ la seetaan, may avocat wu jigéen ñi. Ah, kaa ñu defal la cagnotte, xëcc téléphone ba. Waaw chéri Bébé Bass, Pape Diouf. Waaw chéri Bébé Bass, ah dama fi am kaa nag. Expliquer problème bi. Pape Diouf ne maye naa 500 000. Yéen a koy fàttali, depuis daaw la woon, avril daaw. Yéen a koy fàttaliku seen diggante ak seen borom, fàttewu leen kaa boobu. Mu jékki-jékki mu woo Matar Diop suba teel, Matar Diop suba teel joxe. Mu jékki-jékki woo Elimane Lam, woo ay Doro Gueye, woo ay Aziz Ndiaye. Jékki-jékki ne 5 million laa bëggoon, waaye nii nii yor nañu 3 millions 500, mais nii nii duñ ko joxe gum, dañuy xaar ba xaw a fii gannaaw suba mu mot 5 million, ñu jox xaalis bi Gabriel Kane, après mu jox ko Maam Jaara Faam, ñu xam ne maay défense su jigéen ñi. Ba tey xale bi jotul 100 francs, 100 francs. Xale bi toog weer jotul. Xale bi bind ko message ne ko sëñ bi, yow léegi ma kañotaloon devant tout le monde, Sénégalais yëpp yëpp remercier la, foo ci toll? Mu ne ko teeyal, teeyal. Audio yi tegoon naa ko fii. Mu ne ko teeyal, maa ngi ci. Xale bi nekkaat nekkaat, xale bi xam ne ni ki lekk na xaalisam. Xale bi contacté am na Kaliphone, yónnee ma vidéo yi, ma ñëw ma kaa ko fi. Ahmed Cissé ne comme dangaa dem ci Kaliphone doo jot dara, mais bu nareen jot kay kañotal nañ ko tey, buñ ko joxul tey nañ ko jox suba. Waaye tey xaalis ba muy 2 weer, xale bi ñëw wax ko Kaliphone, mu jaar foofu ne am naa alibi. Bu ñu waxee ma ne lu mu dem ci Kaliphone la. Yéen a ngi fàttale ko jigéen la ko def. Man bu doon man la, loolu gàcce boobu xejuma si TikTok. Te pourtant fii lay toog jàkkaarloog nit ñi ba tey naan maay avocat wu jigéen ñi, maay avocat wu jigéen ñi. Avocat wu jigéen dina arnaquer jigéen, truander jigéen à flagrant délit, tas yaakaaram. Man kañatulu ma fi gum nit, nit yëg si benn live ne Kaliphone Sall kañotal na ma, mu woo ma ne ma jox ma 100 francs. Mbindeef boobu amagul Sénégal. Man bu may kañot maay njëkk joxe. Sànq maam Waalo kañotalu ma ko, waaye dañ toog mu nekk jox ma dara, mënoon naa ko ne aw ma, du mujj fenn, mais yërmande laa am ci moom parce que njabootu ko sonal. Ma jàpp ne sama borom mu ngi may suturaal, am naa njaboot, waaye njaboot sonalu ma man, parce que sunu borom mu ngi may dimbali ba man maa ngi jox sama njaboot. Ba démb démb si mujjuwaat, keroog toog naa fi di leen won Wave 31 bi. Démb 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 laa mujjuwaat yónnee waat sama soxna Wave démb démb. Kon man njaboot sonalu ma. Sama doom mu ngi sant, sama jabar ngi sant, samay famille ñu ngi sant, mais maam Waalo mu ngi sonn parce que am nay doomam yi nekk ci kaso bi, loxoom jotul ginnaaw, jigéen la, gisul góor ci wetam, muy rey boppam parce que dépense, ndekki, añ, reer, fay courant dafa laaj dara. Moo tax ma yërëm ko, ma yëkkati 4000 ne ko am. Mënoon ma si bañ a fekk nag, mais dama ko def par xol. Moo tax ba mu ko defee par xol, nit ñi kuy yëkkati sa poos doo ko sax tey. Moo tax doomu aadama booy jox rek joxel ndax sa xol.
Koo xoon maam Waalo si waxtaan bu ndaw bi rek da nga am 30,000 ak lu teg, du ko gëm. Nga toog rek waxtaan, 150 000, 160 000 fekk si la. Jamono jooju pour nga am 50 000 da ngay liggéey un mois di jonju ay karo, di boot sa doomu patron, di naan aayoo neene, aayoo neene, di laab xale bi, di ëpp fourneau yi, di cuuraay néeg yi, di nettoyer kër gi, weer 40 000 wala 50 000. Moom mu toog si benn 15, 20 minutes moom 160 000. Loolu du sant Yàlla? Wërsëgam la woon. Donc nañu jàng doylu. Man bu ma doyluwul woon, heure bi TikTok bi yàqu naa si bu yàgg, parce que kañatol naa fi ku ne. Dama lay kañotal, jël la si suuf: allo, nagamu xamal lum la waxul, xamal lum la waxul, yow xamal lum la waxul, ah na ñëw na glissé. Gars yi jël audio yi partagé ko, ne kaa leen déglu Kaliphone, xamal lum la waxul lay teg ndeke lay kañotal ba pare jël la suuf ne xamal lim la waxul, na glissé. Wala nit ñëw wane capture ne lii laa lu numéro Kaliphone. Live bi kañ la woon? Démb si guddi, 2 heures du matin. Lii lan la? Du entrant Kaliphone vous a envoyé Wave 800 000 ou 900 000. Ba mu tegee 10 minutes man maa transféré Kaliphone. Du gis ngeen lu ma ko may, 50 000 wala 30 000 wala 40 000, na ko nit génne. Waaye man ñëw ma ci TikTok bi fii pour nit yàpp ma. Moo tax aw ma sens interdit ci TikTok bi, ku ma bëgg téegal téegal la. Après nag si ay sos ngeen di ñëw, góor jigéen la, Pape Mbaye faram la, ay nonsense. Kaliphone day ñaan Doro Gueye, Kaliphone day ñaan nii. Waaw, boo amee ay xarit yu baax ñu yor alal gu ne làgg, ñu yéenal sa alal jox la, doo jël. Doro Gueye gën a tuuti lu ma jox, Marème Faye Sall jox na ma lu dul jeex, Elimane Lam bu baax bi jox na ma lu dul jeex, Doro Gueye jox na ma lu dul jeex, Thierno Ndomba le milliardaire des milliardaires jox na ma plus de ay millions ki millions, ëpp na vingtaine, mënuma ko compter. Demba Ka EDK mu baax mu sell mi ay millions la may jox, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ba ci Abi Arona Diop mu sell mi. Léegi loolu nit da si nar a siisu. Lan la nit naroon a siisu? Kaliphone Sall agressé na Doro Gueye, wala Kaliphone Sall arnaqué na Doro Gueye, doo ko dégg. Kaliphone Sall arnaqué na Abi Arona Diop, Kaliphone Sall arnaqué na EDK Demba Ka, doo ko dégg. Kaliphone Sall dóor na wëndeel Elimane Lam, doo ko dégg. Ba si Aziz Ale Ndiaye day yëkkate woon na ma am. Ñoo am yéene boobu def ko ci man, comme man ni may amee yéene rek may nit 2000, 3000. Moo tax duma ko ñàkk mu. Moo tax nit day jékki-jékki yéene Kaliphone kii nu ma ko jéppee, bu doon jéppi boobu ma la jéppi munoon na def ba yow boo xëyee suba doo ndékki, daf koy def, mais munu ko, parce que du moom mooy joxe, du moom mooy dogal, sunu borom. Moo tax tubaab bu muy naan le bienfait n'est jamais perdu, dama ko gëm. Damay toog TikTok jékki-jékki rek dugal 500 000, ku yëg am 10 000, ku yëg am 15 000, ku yëg loolu xeebu ma ko. Ni muy demee sunu borom noonu la lay suturaale. Boo naroon ba ñàkk ko sax da ngay jékki-jékki mu ne la taral nga jommi, nga ne waaw man li ma def ba sunu borom andi ma li, Yàlla ne dangaa fàtte sama yenn jaam yi ngay taxaw. Kaliphone da ngay jékki-jékki yëgal fi nit may ko 5000, kooku nga may 5000 mu ngi amoon problème ndékki suba. Kaliphone kooku nga may 10 000 mu ngi amoon problème bëñ buy métti, mu jënd si ordonnance. Kaliphone nga yaakaar ne loolu yëpp day niil, du niil. Maa lay teral ba fu teral nekkul, maa lay andil ku mel ni Abi Aruna Diop, maa lay andil ku mel ni Doro Gueye, maa lay andil ku mel ni Demba Ka ADK, maa lay andil ba si ñoom famille Daabo, sama mbokku Gambien yi baax yooyu. Ba sëñ Pape Mbaye toogee fii mot na léegi 2 weer, dugg fii plein live, ñëpp di seetaan, mu ne Kaliphone Sall, ma ne ko naam, mu ne am na xew bu rëy buy waaj a am Gambie, Amérique ca Seattle. Ma ne ko loolu mburu la wala mburaake? Mu ne man nag borom xew yi nee naa leen Kaliphone a koy def en direct. Ak a baax sëñ Pape. Ñooñu ne Kaliphone rek la ñuy seetaan, ñu ngi koy gis kay, Kaliphone Sall moom rek la ñuy seetaan, moom rek la ñuy toppaat. Sëñ Pape ne comme moom ngeen di toppaat nag, dama bëgg bu xew ba baax ba jour baax Kaliphone taal live bi ñu wane lépp. Ñoo ñeen ko avec plaisir.
Te pourtant télé yi bëri nañu, rajo yi bëri nañu, ñii di live TikTok bi bëri nañu, mais sunu borom ci Kaliphone la ko andi. Balaa ñuy egg si xew ba, ma jékki-jékki di taf affiche bi na waajal leen, semaine prochaine xew am na, semaine prochaine xew am na. Ma jékki-jékki rek sëñ Pape Mbaye ne ma Kaliphone, mu ne ma 1000 dollars, may nañ la 1000 dollars si rek xew am na, waajal leen xew. 1000 dollars mooy 100 000, 500 000 ci ay Gambien yoo xam ne xaw ma leen, ay multimilliardaires, ñu ngi ba Seattle yor fa àdduna ak mu ci biir, man xaw ma leen, aw ma seen numéro. Mais gis ngeen borom bi nu mu ko organiser ba tey ñoom seen xaalis ma lekk ko. Ne ma Kaliphone, ma ne ko naam. Mu ne ma santaatal Yàlla, ma ne ko alhamdulilahi rabbil alamin. Mu ne ma poojal, ma ne ko uppaajal. Mu ne ma dóor nañ la 1000 dollars, ma ne ko danga may nax. Ma toog fii rek ne am na xew buy waaj a am semaine prochaine, ñu dóor ma 1000 dollars. Loolu ku ko mës a am si TikTok bi? Am na xew buy waaj a am, ñu dóor la 1000 dollars, 100 000 si rek. Am na xew buy waaj a am, taf photo bi ne waajal leen xew bi. Jékki-jékki jouru xew bi, ñi may woon 1000 dollars dolli yeneeni dollar, yeneeni dollar.